Asalaamaaleykum, ñoo ngi leen di ziar yéen waa groupe WhatsApp Serigne Abdourahmane Mbacke. Ñëwaat ak yéen ci naafila fukkeelu guddi ak juróom-ñett ci weeru koor. 10 rakkaan la. Rakkaan bu ci nekk nga tari faatixa benn yoon, teg ci sabbihisma benn yoon, ak xul yaa ayyuhal kaafiruuna benn yoon, ak lixlaas benn yoon. Sëriñ bi nee na ku ko def insha allahu dana mel ni ku moom àdduna sépp ak li ci biiram, ba noppi dundee ko ci yoonu Yàlla. Te araf bu ci nekk dees na ko ca tabaxal dëkk bu rëy ca aljana, mel ni it ku jaamu Yàlla 70 at yoo xam ni da ko yendoo woor, fanaane ko julli, mel ni it ku jàng Alxuraan 100 yoon, xaj 100 yoon, xumra 100 yoon, te dees na ko bindal tuyaaba joo xam ni Yàlla rek moo xam nu mu toll. Te balaa génn àdduna dana gis këram ca aljana, te bu bisu penc baa du gis lu mu ragal wala lu koy jàqloo ba ba muy tàbbi aljana. Jërë ngeen jëf.
أغناني الله رب الجن والبشر.
Mbokk yi, seen entreprise Alhamdou Communication nekk fii ci Touba marché Ocass, centre commercial Borom Xayra, di yëngatu ci wàllu matériel électronique ak accessoire, ñooy ñaanal bépp client ak bépp jullit weeru kooru jàmm ak salaam.